Entreprise Diouf Xéewal Business moo leen di may seen revue de presse.
Ba xoolee ngi feex kuy wàll yan rek sa dëkk tëggul te tey yéenekaay yi dañoo xëy tëgg lu neex ci information fii ci diwaanu Bambey. Bàyyi leen ma mbalaxal leen, tullil leen ak yéenekaay bi di Source A mi ñëw ci kii di Ousmane Ndiaye mi doon tante xaru te gérer espace BS bu antenne départementale de la DER Bambey. Yéenekaay bi li mu bind ci xëtam mu njëkk mooy njortug détournement financement moo tax kii di Ousmane Ndiaye mi gérer espace BS bu antenne départementale de la DER bëggoon a tante xaru. Yéenekaay bi ne le 13 avril, le 12 financement jot seen deuxième phase financement BS, ñu jaarale ko ci wallet. Ca ngoon nga Ousmane daal di woo groupement yi par benn benn, xamal leen ne leen moom la DER mandaté pour mu daal di dem récupérer xaalis bi, jëndal leen ci matériel ci seeni compte. Ñetti ci groupement yi transféré fonds yi mu war a toll ci 5 millions de francs CFA. Te moom Ousmane Ndiaye jotoon naa encaissé ay remboursement yeneen bénéficiaires yoo xamante ne ni ci programme BS bu DER bii la. Détournement 5 millions yee, boo ko booleeg détournement bii, da lay jox 6 millions de francs CFA. Te suba ga moom Ousmane mu jàpp ci buum ji dugg ci teen pour jéem a tante xaru. Maçon yi gis ka ñëw di ko suba si, moom Ousmane mu bañ di laaj teewaayu sapeur pompier. Ba tey ci yéenekaay bi di Source A, ci diggante Pape Malick Ndour ak état bu Sénégal. Pape Malick Ndour ci yéenekaay bi mu ne leen xeex bu ngeen mës a am, na ngeen xam ne deenu toon ab xeex, xeex baa ngi soog a tàmbali. Moom Pape Malick mu ne dina dugg Rëbës, waaye satisfaction bi mu àndal mësuta ànd ak moom ci àddunaam, ndax leer na ko ne moom Pape Malick Ndour, accusation yi ñuy teg ci boppam yépp ay accusation complot politique képp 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 la. Jéemu maa xam sax ban juge mooy chargé wu sama dossier, ndax vous êtes totalement indépendant. Yéen kaay bi di Vox Populi ñëw ci daje gi nga xamante ne ni monsieur le ministre de l'Intérieur moo ko war a daje ak les partis politiques ak ñi nga xam ne tamit ñoo di société civile bi. Yéen kaay bi bind ne après la FDR, la nouvelle responsabilité déchire l'invitation du ministre de l'Intérieur. Amadou Ba ak compagnie, li ñuy wax mooy depuis 1992 dafa am rupture bu unilatérale bu am ci loi yi, te loolu day prévenir à l'occasion de toutes les réformes du code électoral. Woowin gi nga xam ne moom la ñu woowee ak point yi nga xam ne moo nekk à l'ordre du jour bi daa aw Ndar bi aw Ndakaaru. Mandiaye Cissé ci yéenekaay bii di Le Quotidien mu ne ñu ngi woo ministre de l'Intérieur mu maintenir dialogue bi ak waa FDR. Tribune Sport gën ak ñun foofu yépp dem ak ñun ba ca làmb jet ci sport, ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moo di Diop 2, ci supporters yi laaj giñ koy laaj ne fi mu tollu làmb ak li ko wër, Modou Lo ak Diop 2 ñoom ñépp ñu ngi koy laaj. Kenn la jàmm. Kon bu ko defee ñu tëj ba suba ak jàmm ak beneen numéro revue de presse.